Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ki may tànn te ko ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar leer na ci sama bopp, président Macky Sall moo ko wax. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Bil yéenekaay bi muy daje keroog ak médiateur yu APR yi, muy Mahmoud Saleh di Mor Ngom, Benoît Samb ak Augustin Tine, fa la leen ko waxee ba wax leen ne ay pression mënut a tax may def lu ma narul mbaa may tànn ku ma doyul. Candidat bi muy tànnal waa Benno Bokk Yaakaar, moom Macky Sall nee na xam na ko, te it kitaabu na ne njariñu réew mi la ciy jiital. Njiit réew mi Macky Sall kan lay tànnal waa Benno Bokk Yaakaar ne candidat? L'Observateur na nañu ci lu yàggatul dara dinañ ci xam lu leer. Moom président de la République Macky Sall dafa war a dem Afrique du Sud, bu ñibbisee ci lay wax kan la tànn. La Sénégal bind ne Macky Sall mi ngi consulté, moo sababoon gise bi mu gise démb ak i kilifa yu Benno Bokk Yaakaar ak yu bokk ci APR. Tey jiit moom président Macky Sall, laas mi ngi ñuy xamal ne war na recevoir ñi ñu tuddee ci politique bi pôle de gauche. Parti Pastef la woon, seen njiit la woon di Ousmane Sonko. Les Échos mi ngi ñuy xamal ne ak tiitaange am na ci état de santé ci garde yi koy garde ca kaso ba. Am na kenn ko wax ci journal Les Échos ne Ousmane Sonko dafa feebar jamono ji ndax nanguta lekk. Paj mi ñu koy faj sax bala koy nangu dafay dem ba mu leer ko ne loof na mu koy soog a nangu, waaye loolu lépp nag terewul mi ngi garde lucidité am. Partem bi mu taxawaloon te ñu tas ko ginnaawam di Pastef ak naataangoom yi ci Yewwi Askan Wi ak i awakaam, ñoom ñëpp journal Les Échos nee nañu ñoo ngi dànkaafu ñuy dugal Ousmane Sonko ci kaso bi. Nee nañu lépp lu ko fa dar rek nañu xam ne ci seen kaw lay tegee. Ñu teggee noonee dem ci journal Vox Populi, moom it mbiri Ousmane Sonko la xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu fàttali ne mi ngi ci fukkeeli fani grève de la faim ak juróom-ñeent. Démb dafa defoon malaise ba dañu ko labat labatee yóbbu réanimation. Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk, nee nañu Sonko mi ngi am mode réanimation. Source ne ko ci sànni tàccoom ca la toll. Ay avocat moom Ousmane Sonko fas nañu yéene sàkku ab médiation tey jii ci Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme. Bougane Gueye Dany di ñu wax ci Source ne kii di Macky Sall dafa war a libérer Ousmane Sonko balay lu ñuy réccu di ci xew. Le mandat nañu moom jiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ab conférence de presse la gonte woon démb, fa la ñaane président Macky Sall ci njekk mu libéré Ousmane Sonko, libéré waale te 1060 détenu ak benn yu ñuy téye ci kaso bi te ñu jàppe leen ay détenu politique lañu. Le Témoin nañu Bougane Gueye Dany nee na Macky Sall na libéré Ousmane Sonko pour des raisons humanitaires. Le Témoin nañu Bougane ñaan na Macky ngir mu libéré Ousmane Sonko pour des raisons humanitaires. Ba muy conférence de presse démb, moom Bougane Gueye Dany yamu rekk ci waxi Ousmane Sonko ak i mbiram, ndax Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne moom Bougane Gueye Dany dal na ci kaw Khalifa Ababacar Sall ba xolam sedd. Nee na Khalifa Sall génération lëmm la wor. Journal lay fa nañu li mu woote moom Bougane moo di ak dal. Ñu dali ci xët mu njëkk Le Quotidien fekki fa coowal gaalu looco gi déparé woon Fass Boye te teere ji ca Cap-Vert. Ci ñi ñu sauvé ci waaxi Cap-Vert yi am na ci ñoom juróom-ñaar yu nekk hôpital. Ci ñoom ñaara nga ca ñoo xam ne yéenekaay bi nee nañu seenub situation doy na waar. Néew yi ñu fekkoon ca bato ba ak ña ñu fa fekkoon ñuy dund, ñoom ñëpp ñoo nga ca Cap-Vert toog di xaar kilifay Cap-Vert yi. Le Quotidien nee nañu kilifay Sénégal yi rek la ñuy déglu ngir seenu rapatriement ca Fass Boye ga ñu déparé woon. Ginnaaw yëngu-yëngu yi fa amoon bërki démb, journal bi nee nañu ak dal dellusiwaat na fa. Calme après tempête, tympan yu bënn mën naa dal nit ci histoire xale bu jigéen bii di Mama Koundoul. Yër leen xët mu njëkku Libération. Moom Mama Koundoul ba mu réeree ba feeñ dañu ko jël yóbbu hôpital. Le gynécologue bi gis ba wax ko enquêteurs yi mooy kii ëmbul wasinul. Ba mu demee ba xam ne dilam kalaate na ca lay soog wax dëgg ji. Nee na li ko ci dugal mooy dafa ne woon jëkkëram dafa ëmb. Bi mu demee ba ci biir ci la xam ne ëmbul, mu rusoon a dellu gannaaw, tax mu inventé ab ëmb, jël ay morceau di ko dugal ci biiram di ko takk pendant 9 mois, di juróom-ñeenti weer yu tojul benn fan muy def noonu. Ummi Ndaw di ndaw suñu doon wax naan moo fore Mama Koundoul ca boori Sénélec bu Castor. Libération nee nañu enquête ba feeñal na ne moom Ummi Ndaw moom ak Mama Koundoul ay xarit yu yàgg lañu, te xamoon na ne xale bu jigéen bi di Mama Koundoul mësuta biir. Pire, Libération nee nañu mooy Mame Diarra Sène mi ñu gis mu dem ci site internet yi di dëggal ëmb Mama Koundoul, ndekete moom it ci dil ba la bokkoon. Keneen ku bokkoon ci dil bi, yéenekaay bi nee nañu mooy waa ji woowoon téléphone jëkkëri Mama Koundoul naan ko ñoo kidnappé sa jabar. Waa ji, Libération nee nañu Amadou Wele la tudd, 4000 lañu ko fay ngir mu jouer rôle kidnappeur bi.
DSL.